Sama premier clip bi, bu leen ko gisee, muy Samba Alassane. Son boobu mbëggeel la woon, mais Samba Alassane toujours buy def répétition dama daan jël ay son Ndongo Lo di ko wayaat, ou bien may jël ay son Waly, jël son boy yëpp di ko wayaay. Mu naan mais da nga war a bàyyi rap.
Maam góor ko jur, yéen bàyyi leen ma. Bàyyi leen ma waaye Badio, bàyyi leen ma, bu leen ma xool.
Donc mu nekk ci rendre hommage.
Mu ne ma da nga war a bàyyi rap.
Bay naan café.
Parce que man bi ma doon rap maa ngi tudd Yankesh.
Ndeysaan.
Yankesh.
Di nga ni.
Mais dañ ma tuddee waaw, man ni ma tuddee
Rufisque.
Riire naa.
Serigne Mourtala. Mu ne ma da ngay dagg Mourtala bi nga indi Talla Jazaaka.
Macha Allah.
D'accord.
Ok.
Bi ma duggee studio, Samba Alassane mooy sama xarit bi ma def hommage bi.
Kan moo la wax loolu? Ah, moom moo la
Ci rendre hommage.
Parce que tey man gëw ma ne am naa fan, moom mooy sama premier fans.
Talla Diagne. Très bien.
Ndeysaan.
Bi may commencé musique, may ñëw gàllem chaque jour, mu may clamé yaayam. Bi ma duggee studio mu desee.
Oh.
Ok.
Léegi nag ma dëpp morceau bi way ko moom.
Ay mooy woy
Rendre ko ci hommage quoi, mooy
Wàññi ko ci, wàññi ko ci hommage.
bii nii.
sa
Après ñu bëri na ni ma non, artiste bu ndaw di soo commencé musique di hommage aate, man leen mais dama koy hommage.
Waaw, am nga ci droit.
parce que
Loolu yoon la,
Parce que man loolu laa sentir,
dafa la marqué sa carrière.
waaw.
loolu laa sentir quoi. Du genre que tey yaayam sama yaay la, papaam sama papa la. Tey man ak moom ñoo naa ànd chaque jour. Koo xam ni fépp ñoo naa ànd tamit, bu gaañoo tamit man sama carrière na yàqu, mais ma defal ko hommage moom, après continuer sama carrière, yàqal ma dara quoi.
C'est bien ça.
Super. Lan moo nekkoon sa réaction wu papa bu njëkk bi nga duggee ci musique bi?
Waaw, bëgg ko woon nag. Yii jëmal ma ci mécanicien, jëmal ma ci daara.
Bëggul woon.
Waaw, mais après rek day xam ni kii loolu la bëgg. Ba pare man tamit du genre man dama ñëw woon ko ni man da laa bëgg. Dama ñëw tamit di tëgg samay soirée.
Ah, da nga def ay soirée ji.
Te nanguwul ma ñëw orchestre am complot ñoom ci suuf di jël di tëgg samay soirée.
C'est bien ça.
Muy déggan Talla mi ngi tëgg ay soirée am Tëngéej, mi ngi tëgg ay soirée am fii. Tey man mën naa ni artiste bu ndaw laa, kenn ñu bëri xamaguñ ma sax. Mais boîte yi gars yi tëgg yëpp, muy five, muy yëpp tëgg, jël naa fa tëgg.
Man de bii bëgg naa fa dem bi may dégg fan yi gaynde.
Incha Allah la gaynde.
Gaynde xew na de, man de bëgg naa jaar gaynde
Yaa ngi fay tëgg, non?
Waaw, tous les lundis man may assuré pas bi première partie yoon foofu.
samedi.
Daw ma ci yow.
De gaynde au bëba du genre.
Yaa ngi joué gaynde, kañ ngay tëggaat gaynde ma ñëw?
Tous les lundis, ça fait un an.
Chaque lundi et lundi rendez-vous à gaynde ah. Jili Mass ñu dem Bali gaynde ah.
Non, yow laa ko tuddee sama première partie.
Man nga ko tuddee ah, damay ñëw gaynde.
Yow laa ko tuddee.
Alors, am nga également benn vidéo bu bees comme ni nga ko waxee, bi nga rendre hommage sa xarit boobu. Yaa ngi aussi joué ay spectacle. Est-ce que nekk nga aussi ci yoonu xalaat peut-être faire un album wala génne benn production?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey nag bu baax a baax a baax ak paa bi, parce que boo gisee maa ngi sama ñaari produit, benn bi mbalax la, Samba Alassane, beneen bi yaama moom la, version afrobeat. Parce que loolu day firnde ni man musique laay def, man focalisé en fait, man musique world music laay def. Musique laay def standard, xoolu def ma leneen. Man fépp foo xam ne sama voix mën na fa accès ci octave, dinaa mën dugg ci façon musique boobu.
Voilà. Donc Mbathio, Mamadou Bijou Kals ak yéen ñi seetaan ñu découvrir nag Talla Diazaka. Am na ñu xam mais ñu xamagul tey, defe naa découverte lay doon. Moom Talla doomu Mame Go, ñu déglu.
Di la jooy, di la jooyoo Samba Alassane. Ne leen ni Samba, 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 Samba. Ndongo Lo Ablaye Mbaye guddi na ni Samba oh wetal nañu waaw waaw. Xalam demoon na bay neex mbay sa guddee na.
Voilà, appréciation.
Bah, bon, comme ni mu ko waxee ah, il a essayé peut-être de marquer la différence.
Ah.
Gis naa aussi côté musique da nga xaw a am nga style bu différent ak sa pap, c'est-à-dire que copier woo 100% li muy def.
Bah oui.
Voilà, mooy que li may wax sànq rek, mooy que du genre man musique bi may indi mooy world music. Boo gisee son bi nii dañ ko arrangé def ko acoustique, après ñu ñëw mbalax, parce que hommage bi daa focalisé wu ci acoustique bi.
Mbalax ko.
Biñ jógee foofu noonu dama ñëw hommage, parce que musique laay def. Bi ma ñëwee tey wax sama papa, dane ma comme que musique ngay def tey, Ablaye Mbaye bi ngay commencé musique la décédé, ak Ndongo Lo Tey référence la ci man parce que dama ko déglu lu bëri. Ak tey Tëngéej gi ma dëkk muy Mbaye Jacques Diop, référence la pour toi Tëngéej yëpp, parce que tey ñun waa Tëngéej, bu ñu amee tey hôpital, bu ñu amee tey hôpital Youssou Mbargane, c'est grâce à Mbaye Jacques Diop. Bu ñu amee tey camp sapeur pompier bu nekk Rufisque, c'est grâce à Mbaye Jacques Diop. Bu ñu amee tey police, c'est grâce à Mbaye Jacques Diop. Ak Ndiawar Touré tamit bi nga xam tamit moom tamit décédé na, ñoom lañ fa, ñoom laa fa def hommage.
Ay doom yooyu jiitu na sa juddu.
Waaw, mais tamit fa muy ressourcé wu nag.
Dem xoolaat leen. Alors noo gisee également cette génération ak tendance bi am musique bi et tout ça, tu penses que ça va être facile pour nga percer ci ni nga ko bëggee?
Mais foog nga am plan de carrière nag. Donc plan de carrière mooy may lépp. Affaire système kese la, du genre que mooy liggéey. Affaire moom da ngay liggéey rek. Waaw, bul wax dara. Affaire moom Sama papa moom mooy sama producteur pour l'instant.
Sa papa mooy sa producteur?
Instant bi amul producteur bu dul moom. Ñu ngi waaj def beneen deuxième single sax. Yaa moom bi ma def deuxième single bi, dañ koy def version afrobeat ba version mbalax, parce que sama fan yu bëri dañ ko bëgg. Donc nag moom mooy sama producteur et aussi maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér nag bu wér, voilà.
Yow yaa waxoon yàq nay génn depuis ñaata at?
Ko génn yow, kii du xale.
Moo ko waxoon sama doom bi dafa jàpp loolu toj na dëkk bi.
Kii du xale.
Di nga xam dafa xale la de, waaye ah.
7 at Bu ma juumalee daay bare sax.
jàng wax ñoom ñaar.
Ba grave quoi.
Ah, j'ai vu que def na buzz, def na buzz fépp, ah, que tout le monde. Tu as dit combien Ñëpp a koy kii.
Moom kay Matar a ngi génn moom na la leen.
Ah, kon yow Talla, yow ñu way loola. Nga bëgg ñu rus.
Non, xam nga loolu histoire ancien la.
Ah, histoire bu yàgg.
Histoire bu yàgg la bi may nekk école. Xam nga école boo fa nekkee da ngay am ay xarit di blow di di ay oto, affaire yooyu noonu.
Et puis c'était pour
Koy génn.
Et si amee dégg, waaw, léegi doo dépassé nañu stade boobu. Stade bi ñu ngi Non, ñu ngi ci stade tekki tamit.
Nañ ko doon toogee.
Stade teral sunu yaay lañ nekk.
Kan la woon? Béti bu nekk Pod et Marichou. Ah, foofu la woon.
Waaw, loolu histoire ancien.
Oui, mais et puis léegi màgg ngeen.
Waaw, histoire ancien la.
Yéen ñëpp jaar ngeen ci, amoon ngeen ay kii Ndiaye.
Donc.
Yéen ñi ñun ñi ñëpp amoon nañu ay kii xale.
Xale aw ma ko.
Taw xale amuloo woon. Eh, Mamadou Ndiaye, yow amoon nga.
Non, yor ma dara man.
Mais nag Pape Cheikh, loolu loolu tamit.
Eh Bijou, Damay dem Parcelles Assainies.
Yaay jàmbur ngay waxal nii de. Yaayu jàmbur ngay waxal waa kay, merci.
Ah waaw, wax nga dëgg waaw. Mado. Non, taw xale, je vous dis, fu foo faaw.
Waa si.
Taw yow kii mooy sa gel, kii mooy léeg-léeg.
Premier petit copain petit copine.
Kan la woon yow bàyyi yow sax su ne nga laaj ku ne.
Ah, man xam naa ñooñu ay mère la ñu léegi. Am nañu ay jëkkër ak ay doom.
Am na boo fi mosoon tudd.
Am na ko fi tuddoon turam de.
Du ma ko wax.
C'est que Pape Cheikh dafa am loo bëgg a leeral foofu tuuti.
Waaw, vas-y, vas-y.
Faute bi du man.
Ok.
Tey man sama slogan mooy damay job. Man xooluma leneen, xooluma sama papa li la fi def, xooluma kii la def, man fanuma kenn, sama bopp laa fan. Est-ce que yaa may dégg?
C'est bien ça.
Man damay job sama job. Après le reste mooy loolu.
Nga bàyyi ci ginnaaw quoi.
Man tey su may génne album, deux album laay génne ndoo. Damay génne album afrobeat, damay génne album mbalax.
Yow daal doom maam góor gi.
Du bett kenn.
Mais tey su ma xëyee tey, man yëguma ko. Dama xëy toog sama gàlle parce que waa benn site ñoo ñëw sama soirée papa. Bi ñu ñëwee ñu interpellé ma. Ndekete ndekete ñoom am nañ suuf si dama doon génn ak ndaw soosu.
Te waa site yi dañoo baax nag. Ah.
Mais ñu laaj ma ci. Mais tey man xam nga tey sax mën naa d'accord sama expérience bëreegul, d'accord, parce que sama diggante man ak sama papa moo gën a nekk vie privée que sama diggante ak sama copine.
Ngeen leen dëgg la.
Xale nga, waaw.
Est-ce que yaa may dégg? Tey sama vie ak sama papa, tey moom mu ne ma sama papa boo toogee si internet bi ñu koy wax lu ñaaw. Tey man dama ci tontu ak franchise. Mais pourquoi nit ñi bàyyi boobu question boobu dem si question biti?
Parce que bee moo gën a croustillant.
Bëgg la sonal, waaw.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Non, non, mais parce que dama toog sama gaale ba ay 5 heures, sama benn xarit bi naa Serigne Mbaye moom moo téléphone.
Bee moo gën a croustillant.
Bi ma oowee mu ne ma: "Boo yaa ngi def bës net bi yëpp." Ma ne ko: "Net bi yëpp?" Man la may bës net bi yëpp. Ma ne ko def, mu ne ma non, bëti affaire bëti la ñuy wax. Ba pare bëti dem posté du genre sur Instagram, moom xam statut, il dit que xamuma. Xam nga loolu après day graaw, day créer polémique bu graaw
D'accord.
Te xam na.
après.
D'accord. Alors
Non, parce que man xam man tamit yëpp ma sénégalais yi tamit bay toog ci télé bi tamit di wax loo xam ne tamit après daf may topp sama carrière yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan. Ay xale ngeen rek.
Talla, bëggoon
Bu ngeen màggee mu
Mais dara.
naa sax également ñu dellu soit ci sa musique.
jeex.
Je pense que loolu mooy li gën a
Voilà.
Après ñu jàll nag ci
important ci yow.
Voilà.
Ci
tantam Mbathio.
Voilà.
ñu dem ci Mbathio, d'accord. Alors li ma lay laaj boobu balaa ñuy jeexal, yaa ngi allié sa musique ak sa jàng?
Tata muy lijjanti ay ceinture ay xaar.
Non, non, instant maa ngi école ba léegi nag.
Yaa ngi école ba tey, yaa ngi koy boole, yàqalu la dara ci sa jàng?
Bizarre, waaw. Waaw. Non, jàqaluma dara. Maa ngi école des arts.
Yaa ngi école des arts,
Yaa ngi école des arts.
Waaw.
c'est bien.
Alors merci beaucoup. Am nga événement le 26, ah?
Incha allah, waaw, maa ngi def événement le 26 décembre incha allah ci terrain basket bu HLM Rufisque.
Le 26.
Donc di ci sargal tey Adja Xarmay ma jaaga. Tey kooku koo xam-xam ne tey référence la ci bépp public, ci bépp jeune sénégalais quoi. Donc di ci sargal tamit Badara Mamaye Sène, Gorgui Ndiaye, sam papa, di ci oo ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn quoi. Incha Allah le 26 décembre. Donc nag di nuyu tamit sama waa team, mooy team Talla Diazaka. Ñoom ñi ngi may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour su may tëdd samay soirée, sama papa sax yenn saa yi may xas naa man sa public bi da ngay complot ak ñoom, soo joué par ñu génn dem ñibbi, te complot ma ak ñoom. Donc ça veut dire que Talla Diazaka rek moom moo leen intéressé. Mais tamit nag maa ngi ñaan Yàlla Sénégal yëpp, xale laa, mënuma dara, nañ ma accueillir. Yaa may dégg, nànk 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 rek, Yàlla baax na quoi.
Jërëjëf Talla, merci beaucoup.
Donc tu restes avec nous, ñu daal di recevoir nag Mbathio. Mais balaa ñu koy recevoir, dama bëggoon Sophie nga tàmbalee togg li nga xam ne ni moom nga toggal Mbathio tey, puisque fii la ñëw pour ndekki comme chaque année, ah, wala tout le temps saa yu génnee lu bees, il faut que mu ñëw waxtaan ci ak ñun, ndekkee ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Donc.